Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum. Alors yow mi nga xam ne boroom xam-xam nga, lan moo tax mënuloo génne sa làmmiñ wi ci suñu mag ñi nga xam ni doo denc di wax seen ay ñaaw-ñaaw, te kenn ku mu ci ñoom boo gëstoo mbiram mosoo gis fu muy encouragé caaxaan, mosoo gis fu muy encouragé lu bon wala lu xaraam wala bidaa? Kenn ci suñu mag réew mi mënoo génne fenn mbindam fu muy encouragé caaxaan. Lu tax lu rëcc nga bëgg koo jiiñ suñu mag ñi, te li ñu def genn wàllaatu genn wàllaatu genn wàllaatu genn wàllaat gi defagoo ko fi, sa baay sax defagoo ko fi. Alors lu tax nga bëgg a jël mbalit xëpp ko kër mag ñi te amuñu woon mbalit? Élément bii ñuy bëgg a seetaan, kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne nee na sunna lay dund, ñi mu bëgg a jël moomale ko kër sëriñ si, ndax sëriñ see ko moom. Njeextal waxam moo koy firndeel ni moom na jàngiwaat, suñu mag ñi xamuñu woon lu bon. Ñu seetaan premier élément bi te dellusiwaat.
Fépp foo dem musique baa ngi fa. Kilifa diine yi sax am nañ ay waykatu musique. Da ngay dégg Kiné Maam Bamba, Jaal monsieur As, Ndongo Sëñ Fàllu, musicien yëpp dañoo am sëriñ. Nee dafa ne loolu dagan na.
Aywa, yow yaa moomale ñooñu mag ñi. Ñu seetaan sa deuxième élément, li nga ci teg ba xam ñaari wax yi nan la war a mën a demee.
Ngeen defe ne tey El Hadj Malick wala Cheikh Ahmad Bamba bu ñu dekk woon dañuy nangu am ay woykat yii. Démb dama nekk ci biir oto, ma dekk waa ji di way ci oto bi, di way ba caag mu ne ana taalibe Sëñ Fall yi na yëkkati seen loxo. Ma ne est-ce que jullit bu baax dana la fekk ci soirée nga yëkkati sa loxo, gàddu sa butéel sàngara, naa ni est-ce que loxo ci kaw bàkkaar ci suuf?
Aywa, jërëjëf mbokk. Yow ginnaaw nee nga mag ñi bu ñu ñëwoon lii ñu fi fekk duñ ko encouragé, kon ñii nga bëgg a moomale tarixa yi, lu tax nga leen koy moomale? Lu tax moomale woo leen lislaam? Lu tax daawa bi jëmul ci ñëpp? Li ngay wax nga moomale ko njabootu lislaam, comme mag ñi seen yoon nekku ci woon, kon lan nga ci dugalee mag ñi? Na ngeen xam ni mag ñi lépp ci xam-xam lañ ko tegoon. Mosuñu bind dund lu bon, mosuñu dund bidaa, mosuñu bind lu xaraam. Kon ñii ngeen bëgg a jël moomale ko mag ñi, mag ñi moomuñu ko, lislaama ko moom. Kon seen daawa bi na yaatu, ñu xam ni kon njabootu lislaam lañu war a defar, waaye am caaxaan baaxul. Yéen a ngi fowe askan wi, yéen a ngi nax askan wi. Imaam Alioune Badara Ndao waxoon na ko. Gis nga ay nit a ngi ci internet bii di wër di saaga ay nit, di wax lu bon ay nit, xaalis wala crédit moo tax. Na leer, bàyyi leen suñu mag ñi te jéem a def li ñu fi def. Bàyyi leen suñu mag ñi, bàyyi leen suñu mag ñi. Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak magi réew yi fi nekkoon ñépp, kenn mësul dund lu bon wala ngay encourager lu bon. Waay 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 waay, ku bëgg a defar diine, ku bëgg a defar diine, da ngay fexe diine yaatu, waaye bul ko yemale ci benn kuréel. Réew mi lu fi nekk lu bon bari na de. Musique baa ngi fi ne xos, làmb ji, naan sàngara gi, cagatu gi ak lu xaraam li, falsifié billet yi, faux billet yi, yépp a ngi ci réew mi. Cagatu gi du ngeen ci wax, jaay lu bon li du ngeen ci wax. Ngeen topp mag ñi nga xam ne dañoo liggéey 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 seen àdduna yépp, ngeen di dal seen kaw rek, nekk ci seen yàpp yaram yi rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénku leen woon loolu. Loolu du sunna. Koo gis nag mu ni sunna laay dund, ah kay, sunna dafa bari ay yoon. Waaw, sunna ngeen di dund, d'accord, mais ban sunna ngeen di dund? Ngeen nekk, waaye fii ngeen nekk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk fi woon. GCB di leen jox dig daje ba beneen yoon.